Mën na dem ci suuluk, maanaam suul néew koo xamee ni non croyant la, maanaam.
Bokkoo leen diine.
Voilà, bokkuñu diine par exemple.
Pap, jullit amul droit di dem ci robu koo xam ne bokkul ak ñoom diine.
Ah bon?
Maanaam ki gëmul Yàlla, gëmul yonent bi. Par exemple, yenn saa yi nit nekk bitim réew ne la: "Oustaz, man kat tubaab bi ma doon liggéeyandool dafa faatu. Te dañoo yàgg man ak moom. Est-ce que mën naa dem ci entraînement bi?" Sharia da koo tere. Yàlla dafa wax ci Alquran ni: "Wala tusalli ala ahadin minhum mata abadan wala taqum ala qabrihi." Yàlla nee na bul dem ci armeelam, bul dem fañ koy préparé, ndax kóllëre bi doxoon sa digganteeg moom ci àdduna la yam. Comme bokkoo leen diine, bu jullit bi génnee àdduna nañ ko bàyyeek ay mbokkam ñu waajal ko. Ki gëmul Yàlla it su génnee àdduna nañ ko bàyyeek ay mbokkam mu waajal ko. Ku nekk daal yem ci sa parti.
Bu la def Bu la defalee àddina ak li ci biir rek.
kóllëre moom fii la yem. Fii la yem.
Ah bon?
Amoo droit sax ñaanal ko.
Ah bon?
Déedéet.
Mais mën nga jaar ci kër gi jaale.
Jaar gi lañ lay tere, Pap.
Mën nga woote jaale. Dama am ngant. Non mais c'est vrai, oustaz. Oustaz, Yàlla day comprendre de.
Waaw Pap, Yàlla miy comprendre. Indil ñu Alquran lim ci wax lépp ñu dégg ko. Mu bind ni: "Wala tusalli ala ahadin minhum maata abadan wala taqum ala qabrihi." Bu ko ñaanal, bul dem ci xabroom. Innahum kafaru billahi wa rasulihi wa maatu wa hum fasiqun. Ñoom dañoo weddi Yàlla, gëmuñu yonent bi. Sa xaritoo ak moom ci àdduna la yem. Bul dem ci robam, bu ko ñaanal, bu ko jaale.
Ku gëmul dara wala koo bokkulal diine?
Koo xam ne bokkoo leen diine.
Waa ki nga bokkulul diine muy dund ngay lekk yëfam, mu dee doo ko jaale ji, sa ngor dina la may nga toog. Seetal li ma wax rek, Yàlla xanaa dina toléré loolu moom it, incha Allah. Sama xarit ba ca France baax. Man maa, je veux pas faire de publicité, man maa teral. Ah, kooku Yàlla na yéex, bu faatoo nag dinaa jël avion bi. Charles de Gaulle moom naa fa wàcc moom, dem jaale ji
Xam nga Pape, dafa am point yu sensible ci réew mi yoo xam ne Sénégal dañ koy maslaha. Te kenn waru koo maslaha. Gis nga yenn saa yi nit génn àdduna ñu di ko miiraas ci ñaari façon. Mu am cinq jabar. Mu am cinq jabar. Ñu di ko miiraas, miiraas cinq jabar yépp te cinquième femme bi bokkul ci miiraas bi.
Maslaa rek.
Mais maslaa gi nag moo dul yoon, Pape.
Lii rafet na, lii rafetul. Am na yu rafet ak yu rafetul.
Bu nit amee juróomi jabar, booy miiraas kaat yi ngay jox, ki ci des nga ne ko nga baal ñu. Ki ci des nga ne ko nga baal ñu, mais l'islam moo la séddul. Ki judduwul ci buumu sëy, bu ñu dee miiraas, doon tele takk nga yaayam. Mais judduwul ci buumu sëy, hors mariage la juddoo. Bu ñu dee miiraas it kenn du ko sédd parce que judduwul ci buumu sëy.
Ñu fàtte fàtte lu rek ba boole ko ci miiraas. Man daal oustaz, doo ma compliquer affaire yi. Parce que damay jaaxle quoi. Yow fi sama xel di dalee nga may perturber. Jàng rek a wóor, xam-xam rek a wóor, jege borom xam-xam rek a wóor, ak façon boo mënti jàng. Parce que moi damay dégg sama xel dal, mais damay jékki-jékki perturbé parce que li ngay wax man dama koy def. Ñii seetaan itam bëri na ci ay nit yoo xamante ni peut-être seen xam-xam sorewut, dañuy def yooyu.
Parce que Parce que Pape, dañ koy maslaxa te diine kenn du ko maslaxa.
Mais man lii jaaxal na ma. Amul tâtonnement diine.
L'islam, Yàlla mi gën a xam ñëpp jaam ñi. Bind leen moom Yàlla. Moo bind Alquran ne nañu ci sukkandiku.
Waaye yow supporter sunu gaynde yi maslaa nga ko.
Bokkul.
Lan moo ci wute?
Man Pape, maa ngi ko teg ci bëgg sa réew. Man.
Waaw, bëgg sa askan nag weesuwul nga boole njaboot gépp ci miraas mi.
Waa léegi yow lu Yàlla leeral ba dugalu ci complexe moom Yàlla, yow jaam bi yaa ciy dugal complexe naan Yàlla cinquième femme bi moom yàgg na ci kër gi.
Waaye yéen yee nañu ne Yàlla leeral na football. Man nga fi Waaw, leeral quand même.
Doom bàyyi ma leeral. Football bi moom Pape du ma ci yëy yàbbi, téye nga ma ci point ba tey, mais romb jàll rek incha Allah.
Fenêtre kon yaa ngi koy masla.
Mais Pape, point yooyu dafa sensible te léegi Sénégal dañ koy maslaha.
C'est vrai.
Lu jëm ci cadre miraas. Parce que arrière passé ñëpp a ko am. Am doom te judduwul ci buumu sëy taxut a bon.
Dëgg la.
Nattu mën na dal ku nekk. Kuy togg te ñorle woo waroo ree ku xëmle.
Nit def na bàkkaar bu nekk, Yàlla jéggal ko ko. Waxtu wu nekk suñu Borom mën na la baal rëcc rëcc boo mën a def. Te wax naa la ko sànq bi ñuy tàmbali, Yàlla soxlawul départ. Li mu soxla moom Yàlla mooy arrivé.
Dégg naa imam bi taxaw na parce que dañu war a seetaan julli juma Poroxaan. Dernière question peut-être, vieux, ngir Yàlla ñu jox ki joxe ko rek laataa ñuy tàggatoo. C'est vrai que amoon naa beneen question par rapport ak souvent da ngay gis ay famille mixte, kii yaayam di.